Rek dañoo déplacé wu waat daal di seet si ki nga xamante ni moom moo di El Hadji Kounkandé. Xàmmee ngeen ko bu baax a baax ci waxtaan wu am solo wi nga xamante ni saa su nekk rek da koy Sekk ak waa Dakar Live TV. El Hadj, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan ci Dakar Live.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Allahuma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yahutati al mutahaqiqati al haitati bi markazi al fuhumi wal mahani wa nuuri al akwani al mutakawinati adamihi sahibi al haqqi rabbani al barki lastai bimzuni al arba'i al maliyati li kulli mutaharridin min al buhuri wal awani wa nuuri kallami allazi malalta bihi kawnika al haidati bamkinati al makani. Allahuma salli wa sallim ala ayni alhaqi allati tatajalla minha hurush alhaqaiqi ayni almaharif al akwami siratika tami laskami. Gannaaw bi ñu jullee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mboolemu maanaam alxusaral këru diine yëpp, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen siyaara. Ñu ngi ndokkeel tamit waa Dakar Live. Kon agsi ngeen si diwaan bi nga xam ne mooy diwaanu Thierno Amadou Kounkandé, le grand majesté du Sénégal.
Macha Allah.
Bienvenue.
Macha Allah, mu nekk itam nuyoo bu ama am solo. El Hadji Kounkandé la ñu koy woowee, xàmmee ngeen ko bu baax a baax ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne saa su nekk rek dina ko Sekk ak waa Dakar Live TV. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee ci lu jëm ci wàllu Coupe du monde bi ñu dëgmal, ndax itam am na ay secret yu nga xamante ni nekk na ci biir te moom itam mu daal di koy xam. Waaye balaa ma sori ci li ni mel, Kounkandé, dama gis saa su nekk suñu fi ñëwee dañ lay fekk nga tiim kaamilu alxuraan. Lu waral loolu?
Waaw, xam nga tey boo xoolee mooy ndeyi téere yi. Te suñ borom subhaanahu wa taala dafa si xadisul qudsi mu ne: ana jalisa man zakarani. Képp ko may tudd man Yàlla maa ngi toogaale ak moom. Kon moo taxit fépp foo ñu fekk rek ñu ngi ànd ak jàpp te kaamilu Yàlla bu sell bii nga xam ne mooy ndeyu téere yi, mooy ndeyu maanaam injil, mooy téere Isa Ibnu Maryam, mooy ndeyi Zabura bu Daawuda. Yaa ngi dégg, mooy ndeyu téere maanaam Tawraat buñ jox yonent Yàlla Muusa Ibnu Imrana.
Macha Allah.
Moo tax foo ñu fekk moom la ñuy ndamoo, mooy moom la ñuy puukareewu.
Waaw. Am na solo. Ñu door waxtaan wi, dooree ko nag ak ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Ahmed Cissé. Yëkkati na ay kàddu daal di koy teg ci sa ndodd, waaye itam wax na beneen wax bu nga xamante ni ñenn ci sénégalais yi am na nuñ ko gisee, ñenn si aussi daal di si ànd ak moom. Noo jàngatee kàddu yi nga xamante ni teg na ko sa kaw ba noppi?
Waaw, xam nga kooku dinaa ko tontu balaa may dem wasifa ji ko ma jot, waaye comme dafa dugg si géej goo xam ne moom ay maamam sax nampuñ ko. Yaa ngi dégg, mooy faydu axiru zamar. Tey ulama yi, borom xam-xam taabixuna yëpp ci jàngoon seen téere yi, fuqaraaw yi ñëpp nangu nañ ne yonent Yàlla Muusa bi ko yonent Yàlla mooy salaay salaam fekkee si juróom benneeli asamaan, moom Serigne Cissé moom lay jàngal.
Cheikh Ahmed Cissé, déglu.
Yonent Yàlla Muhammad salaay salaam buñ ko rañaanee, subhaanallazi asra bi abdihi leylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa, bu mu ñëwee ba si juróom benneeli asamaan fekk fa yonent Yàlla Muusa, ba mu dem julli juróomi julli ba ñëw indi ko, ba Muusa di dox si digganteem ak Yàlla, ba mu wàññi ko 50 julli ba mu des juróomi julli, moom yonent Yàlla Muusa ñaan na foofu yonent bi salaay salaam ne ko: maa ngi ñaan incha Allah si kàttanu Yàlla, Yàlla def ma kenn si sab xeet, ma ñëw maanaam liggéeyal la. Kon dèjà tey yonent Yàlla Muusa sax mi ngi doon ñaan Yàlla pour nekk maanaam si ummatu islamiya bi. Gannaaw loolu yonent Yàlla Muusa bi mu ñëwee si umma bi mi ngi doon ñaanat Yàlla pour nekk maanaam lan si saadiquuna yi, si ñi nga xam ne ñu gën a sell si diin islam. Yonent Yàlla Muusa ñëwaat na si zahir, ñëwaat na si baatin, ñëwaat na si baatinu baatin. Moo tax ne yonent Yàlla Muusa boobu bu ñëwaatee si baatinu baatin, nekk maanaam jullit, nekk maanaam ki nga xam ne tey dafay nekk missionnaire yonent Yàlla mooy salaay salaam, Yàlla xéewal ak teraanga bu mu ko defaloon si jamonoy Firawna, xottil ko fukki mbedd ak ñaar géej yi si lan, parce que maanaam yoon Firawna da doon oote woo maqaama boo xamante ne tey si boppam mooy maqaama toog si maqaama Yàlla ji. Moo tax Yàlla yebal yonent Yàlla Muusa pour mu ñëw jële fi loolu. Loolu moo nekkoon mission. Du dëgg? Léegi foofu moom du ma ko bëgg a leeral benn affaire pour ne ko yonent Yàlla Muusa ñëwaat na nekk si saalixuuna yi si diine islam bi. Te bu ñëwaatee di ñëw melokaanu Muusa bu njëkk ba, dafay indiwaat beneen jëmmaat, beneen melokaan. Pour jàngal ko foofu ne ko yonent Yàlla Muusa buy ñëwaat du nekk arabisant, yonent Yàlla Muusa buy ñëwaat mën naa nekk tukulóor wala mu nekk xolof. Te bu ñëwee si biir diine gi lay nekk. Lépp lu ko Yàlla defaroon si wàllu xeetu karaama si jamonoy Firawna, Yàlla mun na ko ko mayaat, mu xottiwaat fukki mbedd ak ñaar yi. Léegi yow soxna si, dama lay wax benn affaire fii. Fii si Sénégal, bal waliw at ban xutbu moo ñeme taxaw fii si Sénégal, ay borom xam-xam nga ne yow mën ngaa xotti géeju Soumbédioune bi? Kan moo ñeme loolu? Ban sëriñ?
Loolu de Kounkandé lañ Ko.
moo ko ñeme. Cool yi dafa bari.
Man nee naa leen man du sama référence, nawlawuma ko. Ay maamam bu ñëwoon sax ma jàngal leen. Billahi wa rabbul kaaba. Leen rek laa ko ñaan, bu dee xoolu na xam-xamam, du ma sori ak moom.
Moom Cheikh Ahmed Cissé.
Dama koy tontu balaa may wasifa ji. Bu dee ñeme na lu muy wax dëgg na, nee naa ne ñoo ñu toog plateau ñu laaj ko 30 minutes, mën naa ko may. Man Kounkandé benn minute rek ma suul ko si plateau ko, te su ma waxee dootul waxati ba ilaa yawmi diin.
Ci lan nga ko teg? Ci mystique, ci xam-xam, ci lan nga ko teg?
Déedéet, moom dafay oote woon, nee na moom doomi daara la. Jàng na alquran, lépp lu doomi soxna war a jàng moom nee na jàng na ko. Buñ duggee man moom si alquran rek ma fay ko maanaam si plateau bi, dootul wax de fii ba penc bi Yàlla. Du si mystique, du si dara. Man maanaam tey samay mystique, samay galaaj xajut si Ahmadou Cissé. Man du ma jëflante moom si wàllu baatin, parce que man tey su ma toogee ba télé maanaam di tëkku maanaam ñoo xamante ne ay fecckat lañ, ay caaxaankat lañ, man du ma leen tëkku de. Waaye ñoo ko fecckat a waykat ba ma jàkkaarloo nga joxoñ ma sa baaraam, keroog ngay gëj a joxoñ waliw Yàlla. Parce que man ci tàng-tàng bi man maa lay laa lay chifa yi, du ma xaar ba dem sama kër naan laan ay tëkku naa la ñetti fan ak suma gàllaaj yi bu baaxu bu la dara dalu ma xam ne samay gàllaaj baaxul. Déedéet. Man fecckat ba ma jàkkaarloo plateau nga joxoñ ma sa loxo yi, keroog ma taal la def la doomi taal si plateau bi. Man foofu laa toll. Kon juguma maanaam tey pour xeex ak moom si wàllu mystique, si wàllu xam-xam rek. Xam-xam bii nga xam ne mooy téere Yàlla bi rek, buñ ci duggee man ak moom dootul waxati. Ma fay ko ba ilaa yawmi diin. Bu dee ñeme na xam-xamam rek na ñëw ñu jàkkaarloo. Man pare naa, yàgg na.
D'accord.
Bismillah.
Macha Allah, am na solo. Ginnaaw loolu yëkkati na ay kàddu di wax ni dafa bëgg a barkeeloo ki nga xamante ni moom moo di soxna Aïda Diallo. Barkeeloo nag, ci ñu ko xamul, mooy daal di takk ko soxna. Kàddu yooyu nag yaakaar naa ni nekk na kàddu yu rëy rëy rëy. Noo ko jàngatee?
Waaw, xam nga loolu sax.
Waaw.
Xam nga tey.
Laataa ñoo sori, danga dama ko tudd rek nga ree, reetaan bi lan la?
Waaw, boo gisee ma reetaan, parce que damaa xam ne ku mel ni soxna Aïda bu Cheikh Béthio radiyallahu anhu, nga xam ne instant bi moo toog si xilaafa maanaam jëkkër ji, ñëpp nawloo ko, sopp ko. Yaa ngi dégg? Yow nga toog si télévision àdduna bi de la seetaan, nga ne da ngay naan sanga, da ngay laal si xale yi. Léegi nag koo xam ne maanaam doomi sang la, di royi waaye di puukareewu alquran bi, di liggéeyal Cheikhul Khadim, nga yow da nga koy def soxna yi, kooku day caaxaan, day font rek. Man bu doon may taal ba Cheikh Béthio yi, dañoo war a def mobilisation, mobiliser dem këram, duma ko dumay métti. Comme niñ ko def Kaolack, noonu lañ ko waroon def. Kii dafa yabaate. Yow boo xoolee maanaam tey nga xool rek jëmmi maanaam Ahmadou Cissé bi soxna Aïda Diallo, ñoom ñaar xoolal bokkuñu sax jaar-jaar, bokkuñu yoon. Ahmadou Cissé moom caay-caay la, moom dafa oote woone moom caga bu góor la. Waaw, kee nag moom nag dafay xitmaal Cheikhul Khadim si yoonu lislaam la ne, si yoonu Yàlla la ne. Est-ce que ñoom ñaar mën nañoo jëflante? Loolu bu doon may taal ba Cheikh Béthio, dañoo waroon dem këram, duma ko dumay tàng jër flanc grand ñu oo caméra yi ñu tim ko. Loolu la ñu waroon def.
Waaye est-ce que am nañu fitam? Moom dafa xaw a tàng de.
Man bu doon mën a man, damay taal sama oto fekk ko fa mu ne, ma duma ko dumay metti, gars yi filmé ko. Ba pare ne ko nag li nga waxaat nii tey boo si jaaraatee danañ la teg ci yoon te danañ la orienté waat, tegal la ci yoon. Parce que maanaam lu muy def du respect. Yaa ngi dégg? Waaw, moom ñu mu war a jëflanteel mooy lan? Comme moom nee na moom sàngara seex caga ji, na dem jëflanteel caga ji, mu bàyyi waliyu Yàlla yi jigéen ñu muy sakku. Man daal loolu la am na ma si wax.
Macha Allah, am na solo. Yaakaar naa ni nekk na kàddu yu ama am solo, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Waaye ginnaaw loolu, ndax tey buñ la joxoon combat bi di ko xeex?
Combat ban la?
Cheikh Ahmed Cissé dina joxoon combat am ak ki nga xamante ni moom lay tudd ne da ko bëgg a takk soxna, di ko xeex?
Xam nga tey man damaa xam ne loolu muy xoote woo mënta nekk.
D'accord.
Yaa ngi dégg bu baax. Lu muy xoote woo noonu, maanaam dafa bëgg maanaam tàkku sàkku soxna Aïda pour soxna. Loolu fii ba pénc bi Yàlla, moom Ahmadou Cissé bu tëddee nelaw xam na ne lii muy sàkku nii mënta nekk. Mënul xam loolu.
D'accord.
Loolu moom du ma si sori, loolu du débat. Nañ dem, nañ jàll si coupe du monde bi.
D'accord.
Wala ñu jàll maanaam si combat bi ki koy waxatee Siteu ak Papa Sow. Loolu moo ëpp importance gars yi.
Foofu la ñuy dugg directement ci combat bi nga xamante ni mi ngi war a am niki suba ci dimanche bi, diggante Siteu ak ki nga xamante ni moom moo di Papa Sow. Yaakaar naa ne nekk na combat boo xamante ni askan wi yëpp ñi ngi koy waajal, rawatina ku ci nekk itam say fans. Waaye nag bu ñu waxee combat bi suba la, xel yëpp daal di dem ci Kounkandé. Loolu moom dañ la koy nangul, ndax itam saa su nekk nga jox ñu sa ay kiiraama. Noo jàngatee combat boobu ak lan nga ci gis?
Waaw, combat bi lu ma si jàngat entre Siteu, Papa Sow. Siteu bi ma jàngee lépp maanaam si wàllu entraînement, mi ngi si forme, état bu baax, te kenn jàpp ko si mystique. Bu ñu demee si côté gàllaaja, moom Siteu Mystique am baax na, gàllaaj yi wóor la am.
Moom Siteu.
Moom Siteu. Yaa ngi dégg? Te boo xoolee tey ji ne maanaam adversaire am bii mu jàkkaarloo ñi Papa Sow, daf koo xaw a jekku tuuti si wàllu mystique ak wàllu entraînement. Parce que Siteu suba buy ñëw dana am benn gàllaaj boo xam ne da koy indaale. Ngeen bàyyi ci xel bu baax lu ma leen wax. Benn genre mbëkk doom la. Mbëkk doom mooy genre arme yooyu nga xam ne moom la tirailleur doon xeexee bu njëkk.
Ab fetal.
Benn fetal. Kooku gàllaaju jinne la. Maanaam gàllaaj boobu noonu bu xasee ba dugg si stade bi, am na ñaari jinne yoo xam ne ñoom dañuy ànd ak Siteu, ak ñaari raxaan yoo xam ne dañuy taxaw si kaw stade bi di protéger gàllaaju Siteu yi. Kon Papa Sow te Siteu bii ñëw si stade bi ngemb bu ñuul lay indaale. Comprendre nga li mu la wax bu baax a baax. Léegi nag Papa Sow moom si boppam bu jaaree si bunt bi, buntu stade bi, gàllaaj bu mu mëntee ne day toj. Parce que marabu Siteu yi am na ñaari rawxaan yoo xam ne ay yàqkatu gàllaaj lañ, si buntu stade bi la ñuy taxaw pour xaar Papa Sow bu ñëwee ñu toj gàllaajam. Comprendre nga li mu la wax bu baax. Léegi nag combat bi bu arbitre sifflé si terrain bi, cercle bi, ba nga xam ne maanaam def nañ seen xarfa xuufa yi, seen càpp ba mu des arbitre bi ak Siteu ak Papa Sow rek. Dana am ñaari jinne yoo xam ne danañ taxawee position wu Siteu. Kon lamb gi lamb jinne lay doon. Papa Sow na def attention, dañ ko jekko à 100%. Jekko nañ ko ak 95% si wàllu mystique, si wàllu gàllaaj.
D'accord.
Comprendre nga li mu la wax bu baax. Kon bu subaa incha allah si kàttanu Yàlla, Papa Sow na préparé te xam ne maanaam gars yi dañ koo jekk ba pare. Clôturé nañ stade bi, tëj, am na ñeenti, am na ñaar rawaan yoo xam ne si stade bi la ñuy taxaw. Si kaw. Am na ñaari jinne yoo xam ne ñoom ñoo yore gàllaaju Siteu yi. Loolu nag marabu Siteu yi ñoom ñoo formé loolu si biir stade bi. Aussi maanaam Siteu tam mooy jiitu sa waay si stade bi.
Siteu mooy njëkk a dugg.
Mooy njëkk a dugg.
D'accord.
Comprendre nga? Parce que erreur la, parce que maanaam bu ko Papa Sow njëkk a duggee rek mun naa toj ay xarfa foofu.
D'accord.
Moo tax Siteu mooy njëkk a dugg. Siteu bu njëkkee dugg rek combat bi du yàgg.
Kon su ma déggee fi ngay waxee, maanaam Papa Sow ay jinne la nar a bëreel.
Ay jinne lay bëreel si suba.
Làmb ji ci mystique lay jeexee wala ci doole lay jeexe?
Non, si dóorante la, ko mu daanu.
Dóor mu daanu.
Dóor mu daanu Dañ xeexante si dóor mu daanu.
lay jeexe.
Dina am koo xam ne dañ ko dóor mu daanu, waaye du ma joxe normalement ni muy demee carrément. Affaire da nga koy codé, code la. Waaye bàyyil affaire yéen ma cax leen.
Yow da nga ko code, da nga ko def code ci kanamu écran yi, waaye man am na loo ma wax ma dégg ko. Wax nga ma kii daan ba pare. Xam nga loolu wax nga ma ko ba noppi. Mën naa la may nga daal di def code loolu ci ñi nga xamante ñoom ñoo ñu seetaan. Bu ko defee bu ndam bu làmb ji jeexee, man dinaa waxaat li nga ma waxoon ni kookee mooy daan. Yaakaar naa ni loolu am na solo. Wax nga léegi ni ci dóorante lay jeexee. Wax nga léegi Ba ban côté?
Kur fañ. Papa Sow dina ko dugg, Papa Sow ak Siteu dinañ xeex xeex bu tàng ñoom ñaar.
Dañoo xiifante nag.
Dóorante. Rang rang dana tàng moom. Deret dina tuuru.
Macha allah, yaakaar naa ne am na solo. Internet yi ñuy seetaan, wax naa leen ko léegi laataa ñoo tàmbali, xamal na ma kii daan bu soobee Yàlla, bu fekkee ni loolu moo am, te gëm naa ni sax dana am, ndax boroomi kiraama la, danañ fi dellu si waat. Te itam bu ca ubbi ba laa leen di fàttali di Kounkandé waxoon na ma kii daan. Yaakaar naa ni am na solo. Ñu jeexalee ko nag ak li nga xamante ni moom moo di Coupe du monde, Sénégal war a daje ak Pays-Bas, loo ca gis?
Waaw, xam nga ñaari équipe yi, maanaam togg nañ ñaari équipe yi, mooy Sénégal ak Pays-Bas. Am na juróom, am na équipe bi, parce que boo xoolee tey Pays-Bas, joueurs yi nga xam ne ñoom ñoo war a départ ci jour premier match bi Sénégal bi, 10 yi war a partant yëpp, am na si cinq yoo xam ne ñun foog ñu téye leen si wàllu gàllaaj mystique. Loolu commencé nañ ko dès le début, ñu takk leen ba ñu dëgër. Léegi nag Sénégal dana am score boo xam ne dana ko am ci kaw Pays-Bas. Mais sànq si njëlbeen ne woon naa la ne maanaam score exact bi duñ ko mën a gum joxe. Comprendre nga? Mais victoire Sénégal, premier match bi Sénégal day am victoire ci kaw Pays-Bas.
Premier match bi.
Premier match bi.
D'accord.
Léegi nag am na score exact. Score exact bi nag, maanaam ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyal, dañ ma ne sa gars yi bu ñëwee bu leen jox comme score exact bi ba match bi des ñaata fan?
Ba mu des ñett.
Ba mu des une semaine.
Une semaine yooyu bu desee, bu ngeen ñëwee ma wax leen maanaam Sénégal ñaata lay door Pays-Bas at ban jour, ban attaquant mooy dugal bii bi.
Loolu wax nga ko.
Loolu moom jàpp leen loolu.
D'accord.
Te attaquant bi dugal bii bi maanaam doomi Casamance la, du ma joxe tur nag. Damay joxe, damay cax rek.
Doomi Casamance kay, ah, loolu kay sénégalais xam.
Casamance.
Ah, sénégalais kay xam nañ ki ngay wax.
Doomi Casamance bi moom mooy dugal.
Sadio Mané Waaw.
Doomi Casamance moom mooy dugal bii bi.
Ñanco.
Léegi nag maanaam si biir loolu Pays-Bas foog ñu am seen cinq joueurs yoo xam ne ay caay-caay lañ ci bi, ñoom ñu leen di téye si mystique. Commencé nañ leen def ay xarfa xuufa pour jàpp leen.
Commencé nañ leen a def ay xarfa xuufa ngir
pour jàpp leen, comme Sénégal France ni ñu defoon Zidane rek. Zidane avant match bi li ñoom lañ ko préparé, téye ay bagages am.
D'accord.
Mënta def dara.
Kon ñi ngi waaj li mel noonu.
Ñu ngi waaj, waaw.
Lan mooy saafara gi?
Saafara bi mooy lan? Léegi xaaruñ ci kenn, maanaam benn autorité wala kenn, benn nit boo xam ne mën na ñëw pour jàppale ñu. Ñun suñ li ñu war a def si wàllu sarax, maanaam nag yi nga xam ne moom la ñu war a jënd génnee ko sarax, ñu ngi koy def.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Liggéey yi ñu war a def maanaam si armeel yi, yaa ngi dégg, at maanaam si géej yi, loolu yëpp ñun ñu ngi koy def te xaaruñ ci benn état. Léegi nag balaa match bi nag bu desee une semaine, Doomi daara yëpp nañ jàng ay kaamil alquran, baax na, ñu def ko adiya yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Bu soobee Yàlla.
Bu ko defee maanaam équipe bi maanaam gën a taxaw si wàllu ñaan.
D'accord.
Waaye nag man doomi Casamance bi xaaruma si kenn. Li ma war a def yëpp maa ngi koy defal parce que équipe nationale bi sama équipe la. Sénégalais laa, xaaruma si benn doomu aadama.
D'accord.
Maa yëkkati sama alal def ko ci pour lan? Ñu am ndam rek première match Pays-Bas bi. Score exact yi nag lu mu leen wax, préparé leen ko. Bu match bi desee une semaine ngeen ñoo ma jox leen ñaata la Sénégal di dóor. Ban maanaam kuy war a dugal bal bi ban tour la. Waaye cax naa leen ne leen doomi Casamance la.
Cax nga ñu, waaw, cax bi de yaakaar naa ni ñenn ci sénégalais yi war nañoo xam bu baax a baax, ndax itam yow moom say wax du doon lu ñuy weddi, ndax yàgg ngaa wax ñi gis, macha Allah. Match bi ndax dana yomb?
Non, match bu metti lay doon. Parce que Pays-Bas seen milieu bi dafa garaaw, attaquant itam dañoo gaaw. Ay dugalkat lañ. Léegi nag bu ñu téyee milieu terrain bi, téye maanaam attaquant bi, ñu protéger camp wu Sénégal, dana am ñaari rawaan yoo xam ne dañ leen fay monter, ñu taxaw ci camp yi. Première mi-temps bi, Sénégal première mi-temps bi lay dugal. Léegi nag bu ñu dugalee première mi-temps ba pare, léegi nag yeneen camp yi dañuy démonter ma rawaan yooyu, dañ leen di déplacer yóbbu leen ci beneen camp wu équipe bi. Monter leen foofu pour ñu protéger suñu camp yi pour bañ bal bañ a dugg.
Kon mystique la.
Waaye nag Pays-Bas équipe bu dangereux, bu naqaree footballal la. Kon suma gars yi nga xam ne maanaam liggéeykat yi, ñi nga xam ne yor nañ xam-xam bu wér, maa ngi leen di ñaax ñu gën a concentré wu. Parce que équipe bu ñu am nii dañoo dëgër bopp te seen milieu bi dafa garaaw, seen attaquant yi dañoo garaaw.
D'accord, wax nga léegi Pays-Bas dañoo nekk équipe bu naqaree football.
Dafay laaj mystique.
Ci côté mystique wala ci côté sport ngay waxee?
Non, si côté football.
D'accord.
Waaw, si côté football. Waaye bu dee si côté maanaam mystique la, ñun ñoo leen gën a taxaw si wàllu mystique. Dëgg la, tubaab bi ñoom tam am nañ ay xon, parce que tubaab bi dañuy yëngu si wàllu magie. Tubaab am nañ magie noire, am nañ magie blanc, am nañ magie rouge. Yaa ngi dégg? Waaye ñun bu ñu booloowee rek, maanaam suñu gàllaaj yëpp yi nga xam ne moom la ñu yore ak li fi maam yi bàyyi woon, ñu boole ko ci, duñ xaj si kaw Pays-Bas si wàllu mystique ak si wàllu football.
D'accord.
Léegi nag kon boog maa ngi ñaax ñëpp nañ doon benn, ñu jàppale équipe bi. Incha Allah si kàttanu Yàlla, ndam rek la ñuy am bu soobee Yàlla.
Bu soobee Yàlla. Bi ñu fi mujj da nga waxoon ni bu ci benn sëriñ bu ndaw wax.
Waaw.
Da nga leen attaqué woon, ndax foog nga taxaw ba tey?
Waaw, jarartu min harihatin muhannada abban ila ashibihi kasarada. Jaase baa ngi fi de, maa ngi ko nandal. Duma ci pare. Gone yu ndaw yi yu ne ci internet bi di wax lu ñorox lu ñorul, dama la waxoon rek. Nandal naa ko nandal boo xam ne fii laay toog. Ku ma si bëgg a gor, danaa la si gor. Waaw, gars yi def leen attention bu baax a baax.
Dafa mel ni li nga waxoon la gars yi dégg ba tax na ba léegi dégguñu kenn ku ci yëkkati ay kàddu. Kon gars yi dañ la ragalee xel.
Dama ko Gis nga jaase gi, dama ko nandal nandal goo xamante ne soxna ci. Ah, laa ilaaha illallaah, 30 secondes laa la wax. Mu dagg sa cër yi.
Ah, kon gars yi
Te du ma la fekk fi ma toog laay toog liggéey ko, maanaam mu def lu mu def résultat effet boobu ci yow. Fi ma toog laay toog, du ma bouger mètre.
Laa ilaha.
Borom xam-xam taabixuna yi ne yëpp fii Sénégal xam nañ sayfi yu. Al sayfi yu, sayfi yu boobu moom la Seydina Ali ibn Abi Talib doon goree noonu yéeféer yi ci xare Badar bi. Dégg nga ma bu baax?
Bu baax.
Sayfi yu boobu moo rogalaan ba ñëwaat ci man mii.
Lu ma ci pare nag mooy lan? Gone yi ndaw yi ne si internet bi, ku si bëgg a maanaam gudd fan wala am jàmm, bul wax si équipe nationale bi si Coupe du monde bi.
Attaqué nga de.
Waaw, dama leen ko interdit.
Te lii daf la ñor.
Point d'interrogation.
Jeex na, jërëjëf. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko jaajëfal. Mu neexoon rek Kounkandé moom laa dalaloon tey rédaction bu Dakar Live TV. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni daal dina koy yëkkati. Yaakaar naa ne nag ma daal di koy jeexalee ci sama question bu mujj, ndax itam yaakaar naa le 1er janvier moom soreetul, li ci des bareetul. Dañ lay bàyyi rek nga daal di wax ci combat bi ñi nga xamante ni moom la ñu dëgmal, mu di Balla Gaye ak Boy Niang. Boobu tamit yaakaar naa ne nekk na combat bu nga xamante ni askan waa ngi koy xaar. Combat jànk la. Am nga lu la si Yàlla suñu borom may. Lan la la si wax?
Waaw, mooy combat bu Balla Gaye bi.
Balla Gaye Boy Niang.
Combat bu garaaw bu tàng ngi noonu. Xam nga dafa am lu ma junjoon Sénégalais yi. Balla Gaye dafa amoon mystique, amoon na gàllaaj.
Amoon na gàllaaj.
Waaye gàllaajam léegi dafa yàqu. Léegi nag Boy Niang ci boppam, Boy Niang moom dafa pare si wàllu mystique.
Dafa pare ci wàllu mystique moom Boy Niang.
Boy Niang dafa pare si wàllu mystique. Léegi nag bu dee si wàllu doole, Balla Gaye am na doole état bi. Buñ xeexee, Balla Gaye da koy duma.
Dina duma Boy Niang.
Da koy duma, waaw. Léegi nag lenn moo mën a sauver Boy Niang.
Muy lan?
Bu mu xeex ak Balla Gaye, na indi gàllaaj, yaa ngi dégg, téye ko si gàllaaj pour mën koo daan. Bu dul loolu rek, Balla Gaye moo ko mën.
Kon Boy Niang faaw mu ñëw indi gàllaaj.
Foog mu
Waaye bu fekkee jàkkaarloo rek, Balla Gaye da koy daan.
Loolu amul sax werante. Parce que yow xam nga ne Balla Gaye xeexkat la.
Bu mag.
Gis nga tàkkusaan moom dafa Yékini, Yaxya Jóob. Yaxya kenn dàqu ko kin bo kenn dàqu ko boxe.
Waaw.
Gisoo xeex naax moom ba téye ko, tëral ko.
Daan ko ñaali jël ci benn
Voilà. Kon nag Boy Niang, man dama leen conseillé, ñoom ñaar ñëpp ay doomi Sénégal lañ. Li may conseillé Boy Niang, na uti gàllaaj bu dëgër a dëgër, même bu jaree na dem fi ba Inde. Boy Niang, boo mënee wut gàllaaj, demal ba Inde nga wut gàllaaj pour nga mën a daan waaji.
D'accord, kon fi mu ne nii.
Léegi nag bu combat bi desee 3 jours, nga ñëw ma wax la maanaam combat bi nan lay tëddee, kan mooy daan.
D'accord.
Mais tey du ma la wax kuy daan.
Mais daal li nga gis nii daal, jàpp nga ni Balla Gaye pare na ci côté bëre.
Wàllu xeex.
Wàllum xeex pare na ci.
Waaw.
Mystique, Boy Niang moo dominé jamono ji.
Boy Niang moo demee jamono ji.
D'accord. Xanaa kon loolu fit boobu la ñu am.
Léegi nag Sénégal dañoo gaaw a yóbbuwaate ay VAR. Man nag jamono ji pour nga VAR ma du yomb.
Ah, yow kenn vaaragu la nag de.
Waaw, pour VAR ma du yomb de. Léegi nag dama ne 3 fan bu desee nga ñëw ma wax la Balla Gaye at maanaam Boy Niang, kan moo siy daan ak naka lañuy daanee sa morom.
D'accord, macha Allah, yaakaar naa ni nekk na lu ama am solo. Waaye nag dañu gis ay xaatim yu am solo yu nga xamante ni daal di nga koy bind, daal di koy teg ci suuf. Xaatim yi pour lan la?
Waaw, am na si ay murabba, am na si ay musallasul xazali ak musallasul kunti ak musallasul tijani. Maanaam ci li muy dox, maanaam si wàllu alal la. Parce que jamono ji am na ci bëri ñoo xam ne liggéeyuñu, dañuy toog di am alal te duñ sonn.
Macha Allah.
Léegi nag dañoo toll si jamono joo xam ne képp koo xam ne da ngaa bëgg alal bu gaaw, boo xam ne doo dem di ñaq di ko liggéey, lii ay secret yu gaaw la yoo xam ne yoon la pour man may nit ki si alal bu gaaw si 7 fan wala 3 fan. Moom si loolu rek lay dox, mooy karnaasu asraar yi ngay gis nii.
Macha Allah.
Mag ñi bu njëkk moom lañ yore woon, daan ci dund seen njaboot, di si tabax seen kër yi, di si jënd ay 4x4, di si joxe dépense. Yaa ngi dégg? Mbootu yooyu ba léegi nag mi ngi fi, parce que bagage mag ñi ba léegi ñun ñu ngi ko yore. Man bu njëkk samay maam dañ daan liggéey wàllu alal.
D'accord.
Da ngay ñëw nga bëgg alal, ñu liggéey la alal bu gaaw te doo ñaq, doo dem liggéey di ut salaire. Da ngay ñëw ñu liggéey la ko alal bu gaaw. Alal la boo xam ne dañ koy liggéey si tur Yàlla. Yaa ngi dégg? Jinne yi jox la alal ki. Lii si loolu lay dox.
Macha Allah.
Wàllu fulus fiddati rek, xaalis rek. Jeex na.
Macha Allah.
Ku si bëgg alal bu gaaw, boo ñëwee moom la yoon bu gaaw boo xam ne doo sonn te da nga am xaalis.
Am na solo, jërëjëf. Duñu téye sa temps bi yëpp nag. Yaakaar naa ni waxtaan wi nga fi indi am na solo, ndax itam am nga ñu nga xamante ne jamono ji ñoo rang di la xaar. Du ma la téye bu baax a baax, dama lay daal di bàyyi rek nga tàggu ak ñi lay seetaan. Bu ko defee nga dem recevoir sa gan yi nga xamante ni ñoo lay xaar jamono ji. Ñi ngi lay jaajëfal, mbégte la woon daal di lay dalal ci Dakar Live TV.
Kon ñu ngi ndokkeel waa Dakar Live, seen liggéey rafet nga. Gàccee ngarama.